Taala Anta moom maaram.
Soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maaram.
Soxna Anta Njaay mbokkum Taala.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbooleem fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu te di ca jiital Cheikh Mahamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di siyaare bu baax Sëriñ Saalihu Mbakke, xalifab Sëñ Afe mi nga xam ni mooy kilifa ak mbooleem sëtub Maam Soxna Anta Njaay Mbakke, te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér. Mbokk yi, noo ngi fii ci dëkk bu tedd bii nga xam ni mbooleem ku fi dugg man ngaa jàpp ni dugg nga ci dëkkub Cheikhul Xaddiim. Waaye ñu toog ak sunu kilifa gii nga xam ni képp ku ko gis ci sunu gannaaw nga war a xam ni ñoo ngi jëm ci bis bu tedd. Bis boobee ñu jëm nag mooy journée culturelle Maam Soxna Anta Njaay Mbakke moom Ibrahima Awa Ñang moom Maam Maaram Mbakke. Bis boobu nag, mbokk yi, mi ngi war a doon samedi le 28 mai 2022 ca CICES. Waaye suñu kilifa gu tedd gii nag mënee su ta yëngal dara ci Maam Soxna Anta Njaay Mbakke te ñëwoo ba ca moom mu wax ca lay xalaatam, ndax liggéeyal na Maam Soxna Anta Njaay Mbakke bu yàgg démb tey soog a ñëw, muy Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdul Akram moom Sëriñ Afiya Mbakke Ahmadul Maxtaar. Moo tax noo ngi jotaayoo ak moom, jotaayoo ak mbooleem doomam yii ak sëtam yii ak rakkam yii ak mbooleem rek koo xam ne moo la yilif tey, ngir ñu waaj bis bu tedd boobu di journée culturelle Maam Soxna Anta Njaay Mbakke. Kon mbokk yi, balaa kaddu gee sori rek, dañu yëkkati kaddu gi jox ko ki nga xamante ni bii mooy woote ci turu comité d'organisation bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbakke moom Serigne Cheikh Mbakke moo ko jiite, ànd ko ak sëti Maam Soxna Anta Njaay Mbakke yépp, muy Cheikh Abdou Laat moom Serigne Abdou Aziz moom Sëñ Afe Mbakke. Kon sëriñ bi, kaddu gaango.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax. Booleem mbokki jullit ñu dégg yëpp ak di ñu seetaan, ñoo ngi fii ci kanamu sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Cheikh Abdoul Karam ngir waajal bis bi nga xam ne mooy bis bi ñuy defal soxna Maam Anta Ndiaye Mbacké ca CICES. Comité organisation bi nag mi ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp, rawatina njabootuk soxna Anta Ndiaye Mbacké gépp nag, la ko dale ci Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne tey jii moom mooy mag ci njabootuk soxna Anta Ndiaye Mbacké, ci Serigne soxna Anta Ndiaye Mbacké yi. Naka noonu itam la ko dale ci Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacké ba ci sëñ Abdou Gora moom maam Cheikh Anta, waaye itam njabootuk soxna Faati Anta Mbacké, Serigne Bara Touré mi nga xam ne moom moo nekk ab xalifaam, ak njabootu sëñ Mor Faati Touré gépp. Waaye naka noonu itam di ci woo itam njabootu soxna Anta Sali Mbacké, Serigne Khadim Bay Longoor nekk ca bopp ba, ñoo ngi leen di woo ñoom ñëpp. Di woo itam mbooleem koo xam ne rek mooy buntu kër yi njabootu Cheikhul Khadim gépp nag, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoom la soxna Anta Ndiaye Mbacké bokkaloon di liggéey ci kër sëñ Mor Anta Sali, muy njabootuk soxna Faati Isa, mu njabootu Cheikh Ibra Faati, waaye njabootuk soxna Xafsatu Jaxate, waaye ak njabootuk nag soxna Isa Diop di waajuru Sëriñ Masamba, ak njabootuk soxna Coro Maros. Conférencier bi dana jël muy docteur Serigne Khadim Silla. Thème bi nag mi ngi nekk almaratul misaliya namusaja soxna Anta Ndiaye Mbacké. Kon soxna Anta Ndiaye, li tax ñu koy woote bis bi ngir bëgg jàngat ay jukkoom, jàngat ay melokaanam yi nga xam ne jamono soxla na ko bu baax. Su ko defee, incha allahu rabbi, ku fa teew boo digloo sëñ docteur sëñ Khadim Silla, da nga ci am loo xam ne da nga ko mën a yóbbuloo, incha allahu rabbi.
Waaw, ba tey ñu dellu si di fàttali mbooleem koo xam ne am nga daayira soxna Anta Ndiaye Mbàkke ak foofi man di nekk, daayira boobee na la wóor ni bis bii sa bis la boo xam ne nii da ngaa war a ñëw bokk ci ñi koy taxawal, ñu koy jëf fu fi waay mën a nekk ak kuy soppe Maam Anta Ndiaye rek. Ku képp koo xam ne nii taalibe nga boo xam ne askanoo nga ci njaboot gi, foofi ne rek ñoo ngi sàkku nga taxawal daayira soxna Anta Ndiaye, donte taxaw fa ngir liggéey bi buy wéy la di jëm ca kanam, te kenn ku nekk war ngaa bokk ci ñi koy doxal. Ndax maam soxna Anta Ndiaye, ku ne xam na ni jëf na ci lislaam ji jëf joo xam ni bu démb doon tey bu ko fekke woon dana bokk ci ñi nga xam ne alxuraan tudd na ko ci jëf ju rafet.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Anta, barke maam Cheikh Anta, barke Sëriñ Afe. Kàddu gi ñuy yëkkati ci Li ñuy defal Maam Anta Ndiaye Mbàkke, noo ngi ci jiital di ziar sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, di ñaanal Yàlla sëriñ Saaliwu Afe mu yàgg fi te wér, ak njabootu Maam Anta Ndiaye Mbàkke gépp, muy Gaawaan, Daaru Salaam ba Afe gii ñu toog. Tubaar fa kàlla, di ziar sëñ Moustapha mu sëriñ Abdou Karam, ci ndigalal soxna Maam Anta mu sëñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta mu soxna May mu sëñ Touba. Ci ndig mu jël ndigal loola nag ak njiit loola da teg ko ci loxob soxna Maam Anta mu sëñ Ibra Faati Moor mu sëriñ Afe, ak soxna Maam Anta mu Alaaji Saam moom maam Cheikh Anta. Ñooñu la soxna Maam Anta jiital, jox leen lépp. Tubaar fa kàlla, daayir bi ñu sos ko Daaru Salaam, mu saf ñëpp nag, neex ñëpp. Ñu ne turandoo yi Maam Anta Ndiaye Mbàkke ak ay taalibeem ak ay sëtam ak njabootam nañ ko defal daayira boo xam ni defaluñ ko lu ko mënuñu koo fay sax ba di ko defal lu ko dab, waaye kon nu jéem, ndax Maam Anta Ndiaye Mbàkke mooy yoonu murit. Maam Anta Ndiaye Mbàkke lépp mooma. Maam Anta Ndiaye Mbàkke bu njëkk mooma, bu mujj mooma. Maam Anta Ndiaye Mbàkke, jigéen ju ne ci kër di wut lu baax te bëgg koo am, di nga xool ci moom mbaa nga roy ci moom. Kon Maam Anta Ndiaye Mbàkke defaluñ ko loo xam ne mën nañ koo fay, waaye nu jéem ci lanu man suñ kem kàttan. Ma di ci woo maam soxna Maam Anta yëpp nag, te tubaar fa kàlla ba ma bañ ko soseeg léegi, soxna Maam Anta yi ci bari turandoo yi da leen a neex, dañ cee taxaw tem ba ci soxna Maam Anta yi santul Mbàkke, ku ci nekk da ngaa taxaw taxaw sedd ci guy, ndax Maam Anta Ndiaye Mbàkke kenn du koo mënta fay, te benn jigéen mënta mel ni moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di xam ne jotaay bii tey li ñu fi indi dafay lu ko mat sëkk, te mooy suñu maam Soxna Anta Ndiaye Mbacke mu suñu maam Ibrahima Awa Niang, am ay bokk ci ay sëtam ba ci sëtaatam. Jamono dox ba toqal ci seen xel, ñu xam ne seen maam jii di maam Anta Ndiaye Mbacke ab téere la. Téere nag mooy loo xam ne boo ko jàngee gëstee lu la jariñ. Ñu xam ne seen maam jii di maam Anta Ndiaye Mbacke, buñ ko ubbee jàngal ko nit ñi, ñëpp danañ ci mën a jariñu, ndax royukaay la woon. Ma nekk ci seen wet, fu ngeen ma soxlaa ak lu ngeen ma soxlaa, loola danaa ci taxaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, te mooy bokki lislaam bépp, bokki taalibe yi, te mooy ku nam mu jëm ci lu baax, bokki Sénégal, mën nga ne bokki réew yépp ci àdduna bi, ñoo ngi leen di jox nuyoo boobu, te buñ amoon lu gën loolu jox leen ko tey. Njaboot gi daje fii ci Afe ak tànk yi ñuy doxe ak kilifteef gi ñu andiwaale ci sunu wet, loolu cër bu réeréy moo ci waroon ci nun, moo waral mu jiitu sunu kàddu nii nu jiital loolu. Naan Yàlla defal nu ci lim namm ci nuyoo boobu yëpp. Xam naa jël naa kàddu, waaye dañuy wax xool ne ki gën a tuuti ci njaboot Soxna Anta Ndiaye mu jël kàddu bi. Ay kilifa yu ma lëng ñu ngi ci biir njaboot gi, waaye coobare Yàlla nag moo waral rek sëtaati Soxna Anta Ndiaye ñëw, ndax noonu sunuy waajur ñooy sëti Soxna Anta Ndiaye, kon ay sëtaatam ñoo am walante bu rëy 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 Ak i sëtam itam nag, ndax samay rakk a ngi ci biir. Jàpp naa ne it samay mag a ngi ci biir. Jàpp naa ne it sunuy waajur yi ñu dese ñu ngi ci biir, ndax fenn fu ci ne ragal naa ne njaboot yi dem nañ fa ba waxtaan ceeg ñoom ba ñu rafetlu ko, te loolu moo doon suñ bëgg-bëgg. Kon nag loolu boo ci dee wax da nga sant Yàlla, waaye da ngay xam ne coobare Yàlla moo tax ngay wax. Kon nag maa ngi nuyu sama kilifa yëpp, moo xam kilifa gum mën a doon ci njaboot gi, ni ko sëñ Abdou Lahat waxe léegi, ko tàmbalee sëñ Modou Mahmoud ba ca sëñ Abdou Gora, ni ko tàmbalee ci njabootu soxna Anta Sali, njabootu soxna Fati Anta, ak njabootu sëñ Afe gi nga xam ne la ko tàmbalee ci sëñ Modou Farmata ba ci sëñ Moustapha, muy ak góor ñi ak jigéen ñi, muy seti meen yi ak seti geño yi, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen ci woo, di leen wan ne nag suñ ma déggee ma woote ni dana jafe, mais li ma amul lu dul moom moo woote rek. Di ci woo nag maanaam waa àdduna bépp, ndax waa àdduna bi itam ay taalibe lañu, ay jullit lañu, ay dëkkandoo lañu, te bëgg nañ ci noonu mbégte. Nun itam ku nu wuy ci mbégteem Soxna Anta Ndiaye, nu bég. Noo ngi ciy woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngir abonné waat ci suñu seen YouTube bi di Touba Afia Vision, da ngay dem YouTube, dem ci barre de recherche bi, bind Touba Afia Vision, mu andi la site bi, nga bës ci s'abonner. Suñu seen YouTube bu njëkk ba dafa amoon ni jafe-jafe bañ ubbiwaat weneen wu yees. Jàpp leen ci ngir liggéey bi mën a gën a dox.